Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamd wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa hayyaakum allahu jami'an ayyuha al-ikhwatu al-ahbaabu al-kiram, wa tibtum jami'an wa taaba mamsaakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Wa as'alu allaha jalla wa ala alladi jama'ani wa iyyakum fi hadha al-makan an yajma'ana fi al-akhirati ma'a sayyidi du'aati al-Mustafa, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba mu àggale yéeneem. Di leen nuyu nuyu buñ tibbee ci suñu xol, di nuyu mbokk yi fi teew yépp. Sëñ Abo jaar na ci, waaye suñu waajur soxna May mu ne moom sëriñ Souhaïbou teew ci jataay bi, ñëw ubbi ko ñaanal ñu. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay fanam, yokk ak wéram, ba mu yàgg taxaw njaboot gi ci barke Seexul Xadim. Ñu ngi leen di nuyu lu baree bari. Bëgg a dugg ci temu waxtaan wi, muy taxawaayu ndaw ñi ci diine islaam. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ak cofeel lool ci ndaw ñi, fonk leen lool. Loola nag di responsabilité bu rëy ci ndaw ñi, ndax boo seetloo la ci njëkk dogalu suñu borom la, ndax moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam biñ koy yónni mi ngi toll woon rek ci 40 at. Te loolu la arab yi di wax ne sinnu timaali shabab, mooy at yi nga xamante ni nii ci la nit di matale ak ndawam, ci lay mate sëkk. Ci la ko suñu borom tabaraka wa taala yónnee. Ñim àndaloon tam ñoom ñëpp di ay ndaw, ñim àndaloon ñëpp nekk ay ndaw. Ndax boo seetloo Seydina Abu Bakrin moom bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woote, booba ndaw la, ndax mi ngi toll woon rek ci 38 at, ak turam li muy rëy rëy yëpp booba foofu lay toll. Seydina Omar moom itam mi ngi nekkoon ci 27 ans, 27 at. Kon xam nga ne ñoom ñëpp ay ndaw lañu woon. Seydina Ali moom jamono yi sallallahu alayhi wasallam di woote booba ci 10 at la toll. Ñi ci des ñëpp nag ñu muy Zubayr, Mus'ab ibnu Umayr, Saad ibnu Abi Waqaas, ñoom ñëpp ay ndaw lañu woon. Mu mel ne kon diine lislaam ay ndaw a ko doon taxawu. Ñu jëloon seen lépp nag, jaay seen dund, jënde ko àllaaxira. Ambassadeur bi njëkk a am ci diine lislaam, nga xamante ni dafa jommal ñëpp, nga xam ne ba jamono jii diplomatie amul capacité wax nam daan waxe ak nam taxawoon, taxawaay ba mu taxawoon. Boo seetloo bi julli di demee Éthiopie làqu ji fa, Jaafar ibnu Abi Talib yëkkati na fa kàddu yoo xamante ni dafa jommal diplomatie jamono ji ñu toll. Ndax ba yéefari ñëwee Bëgg a jaxase, xam ne moom kilifa Najaasi kilifa la woon ci chrétiens yi. Bañ demee ba bëgg a jaxase kook moom, bañ demee ba ko jaxase, dañ ne ko déglul ci diineem ji li mu wax ci chrétiens yi. Jaafar ibnu Abi Talib daal di jàng suuratu Maryam. Ba mu ko jàngee ba sori ca, Najaasi dafa jóg taxaw jooy ba sikkim ba tooy di toq ak ay ranqooñ. Mu ne ko seen diine ji ak diine ji de rëdd aw rëdd daan ne dara wutale woon lu toll nii sax wutale wale. Nga xam ne kon kooka ka def loola booba ci 20 at lay war a toll, wala 23 at ci la toll. Te booba bu ñu leen ñooñe mooy ñi nga xam ne ñoo rawal lislaam, ñooñe bu ñu leen faagaagaloon booba diine lislaam bu fayut itam dana jafewaat lool mu jóg. Kooka moo leen taxawu te booba mi ngi ci 23 at. Kon nag ndaw ñi nañ xam responsabilité bi ñu am ci diine lislaam. Bala maa jeexal sax danaa ñëw ci ndaw ñi àndoon ak sëñ Touba bi sëñ bi woote ak ñi àndoon ak moom ñaata at lañ am. Kon mu mel ne kon ñooñu seen taxawaay rafetoon na lool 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 lool, muy lu yaatoo yaatu nag. Kon nag li war ci ndaw ñi mooy ñu bañ a dox seen diggante ak ñoom ak xam-xam, ndax buñ jàngee ba am xam-xam danañ mën a mucc. Moo tax mu ne in lam yata'allam shababuna fi lmasajidi bi tilka tariqati bayna al anwaari. Nee na su fekkente ni bàyyiwuñ xale yi ñu jàng xam-xam dem jaxasoog borom xam-xam yi, nee na dañu mujj dem jàngi ko ci ay lënt-lënt ak i lëj-lëj bañ wëlbati seenum xel ba dugal leen ci loo xam ne waruñ ci war a dugg. Te su boobaa loraange rek lay indi. Moo tax mu ne nañ moytu gone yi sànku, ndax buñ jàngut li ñu war a jàng ci xam-xam mën nañoo dem ba dugal ci bañ dugal ci seen bopp yeneen yoo xamante ni loraange lay doon ci diine lislaam, waaye loraange lay doon ci société bi. Loola nag yu baree bari la. Am na ci yoo xam ne complexe lay doon ci roy tubaab yi, am ci yoo xam ne complexe lay doon ci roy naar yi. Am na complexe goo xamante ni nit ki day bëgg a assimiler ci àddunaam roy tubaab yi. Am ci koo xam ne tam diine la doon jàngi, waaye dafa daje ku ko sànk ba far sànku. Mu defe ne ba noppi nag li gën a bon mooy ku gëlëm, ndax ki réer moom mën nga ko gën, waaye ki gëlëm day gëm ne fi mu jëm mooy yoon. Waaw, loolu nag lay indi li koy jaxasoog sàkkoo xam-xam fa nga ko war a sàkkoo nag mooy waral loolu, mooy waral nit ki dem ba gëlëm. Nit ki gëlëm nag du neexewal bëti, ndax moom day jàpp na rek fa mu jëm mooy dëgg ga. Moo tax mu ne in ibtaadat an il ulamaai wa ibtaadat an id diin garixat fi buhuri shahwaat, wa in inxarafa alshababu an ilfahmi saxiixi li diin ala muradillahi wa muradi rasulihi bi fahmi saxaabati saxata fi shibaaki subuhaat. Nee na su fekkente ni sori nañ boroom xam-xam yi, dañuy lab ci géej gi bànneex, géej gi topp sa bànneex muy fox ak taxawaalu. Nee na suñ soree itam ci dëgg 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 xam-xamu diine, jàng ko fañ ko war a jële, suñ ko defut itam moom nee na boobaa dañuy lab ci géej gi, dañuy dugg ci mbaal yi ñiy lënt, mbaal yi nga xamante ni ñooy lëntal nit ñi, ci mbaal yooyu la ñu tàbbi, jàpp ñu téye ñu. Te loolu bari na koo xamante ni day jàng xam-xam, bu ñëwee lay ak njàmbaaram, boroom xam-xam boo tudd mu sikkal ko ne la muy def dafa araam, wala mu wax ci moom wax ju ñaaw, nga xam ne moom fàtte na sax ne dama jëlali kilifa, waaye koo man di ŋàññi ku man di doon rek ña ngay jël sa lu baax di ko defal. Koo man di ŋàññi rek ña ngay jël sa lu baax di ko defal.
Rawante na nag nga seet ñi nga xamante ne ay ñu jàngi woon, ñi nga xam ne ñoo taxawal diine ci Sénégal, sowe diine ji, nga dem bañ lëntal la, nga dem jàng sàkku xam-xam foo ko war a sàkkoo ba lënt bay dal ci kaw ñooñu. Kon loolu mooy ki nga xamante ni dafa dem tàbbi ci fiile yi ñiy lëntal nit ñi. Ki nga xamante ni dafa sori diine nag moom day lab ci géej gi bànneex. Mooy ñi nga xamante nga dem ba ci ba gis leen ñu dem ba doon mag, duñ mën a tekki dara ndax seen bànneex rek lañ topp. Te bànneex moom mooy li gën a mën a alag doomu aadama. Waaye nag li muy gën a mën a alagi nit itam, lënt moo gën a bon, ndax ki lënt moom day fekk ñu baax ñi mu leen di bonal, day fekk ñu baax ñi mu leen di bonal, te day gëlëm, mën naa dem sax ba jàmmaarloog ñoom nit ñi duñ ñun ñu baax. Waaw, ndax dafa gëlëm. Ki gëlëm moom ni fii mooy penku te fekk mi ngi jëm sawu, kooku du gindiku mukk. Ki gëlëm bokkut ak ki réer. Waaw, ki gëlëm moom day fam ne day mën a waat ne la fii laa jëm. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel. Kon wéy ci ay lënt lënt, looloo tax moo gën a danger sax. Lu lee danger danger rek, lii moo ko raw. Ndax lii da ngay defe ne yaa ngi ci dëgg te fekk yaa ngi ci loraange. Ndax même boo doon jaamu Yàlla ba noppi itam wëlbatiku sikkal gaa yu baax ñi di dal ci seen kaw, te yow lijjanti woo sa bopp ba xam fooy mujj, ngay fekk kilifa gu mag goo xamante ne nii kenn ci njabootam rek mën na laa lor, nga ne kii li muy woote du yoon, dëkk bi mu taxawal baaxut, ku fa dem nangam, wax wax ju bon. Waaw, noonu te risque bi noonu mu amee ci àdduna, risque ba ci àllaaxira moo raw. Waaw, risque bi nga xam ne ay nit mën nañ laa faagaagal ci àdduna, risque ba ci àllaaxira moo raw loolu. Waaye nag ki gëlëm moom gëlëm na rek, wala yaasu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu nag la koy waral mooy adamul fahmi saxiixi li diin, mooy point bi may bëgg a dugg si, mooy ñàkk a dégg dëgg. Ndax gannaaw réewum tubaab ngeen jàng ci tubaab, ma misaal ko ci tubaab, li tubaab di wax sincérité ak enthousiasme doyul ci taxawal diine. Waaw, man ngaa am ixlaas, man ngaa, ok, man ngaa am ixlaas, am sincérité. Ixlaas mooy sincérité, enthousiasme mooy xamaas. Nga am ci enthousiasme ci li ngay def kese doyut ci taxawal diine. Diine da ngaa war a dem jàng ko ba dégg ko bu baax a baax a baax a baax. Boo ko déggut, lu wax rek nga ne araam, lu nit taxawal nga ne araam, fekk yow da ngay mujj nekk kuy ŋàññi ak kuy jëw ak di yàq. Te wax nañ ne jullit bi, maanaam nit ki, li ko gën a mën a tardeel ëllëg mooy àqi doomu aadama yi. Waaw, sa digganteeg sa borom, boo ko jéggaloo mu jéggal la, waaye àqi yi nga am ak doomu aadama yi dafa doy waar. Ndax am na ci ñoo xam ne mën nañ laa jiitu, bu ñu la jiitoo moom da ngay saraxee ka jéggaloo ko yooyu rek, waaye doo xam ba xam doo mën a jàkkaarloo teg moom jéggalu ko, te xamoo jéggal na la comme déet, wala ba xam li nga jëf jëf juñ nangu la ba nga mën a remplacer loola. Kon ki nga xamante ni nag daf fekk nit ñu baax a baax mu leen di gàññi, kooku na bàyyi xel ci loolu, te fekk adamul fahmi saxiix li diin rek la. Ndax man ngay wax te sa diine soriwul, sa xam-xam soriwul bu baax a baax. Te loolu danaa ci indi ay misaal yu baree baree bari. Ndax nit ki loo war a looy jëf, dangaa war a xam atte bu ci suñu borom atte ba noppi. Atte yi léeg-léeg mu am atte boo xam ne dañ koy atte suuxal ko, am na boo xam ne lañ koy atte suuxal ko, am muy li ñuy wax naasix ak almansuux. Yooyu yëpp nit ki da ko war a jàng ba xam ko, soog a xam nu muy atte moom boppam ci boppam, nu muy dunde moom ci boppam sax, soog a mën a xam nag na muy atte nit ñi ci des. Moo tax danaa leen indil misaal rek ci ñàkk dégg diine, danger bi ci nekk. Boo seetloo ñi nga xamante ñooy xawaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci ne ñoom de koo ci gis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na saxaaba yu mag yi ne leen ñooñu de bu ngeen seenu jaamu Yàlla, ku gis ñuy jaamu Yàlla, saxaaba yi dana, boo gisoon seenu jaamu Yàlla da nga xeeb jaamu Yàlla ak saxaaba yi, ndax seenu sujjóot day rusloo sujjóotu xulafaa raashiduna yi. Seen topp yépp day gàccaal topp googu ndax sellal guñ koy def. Waaye teewul nag yonent bi salaam wax na ci ñoom ne ñooñu malgré niñ mën a jaamoo Yàlla noonu ñëpp, nee na ñooy xaji sawara. Te nee na koo ci gis muy sujjóot, sujjóot ba dana ko defee noo xamante ne nii dana gàcceel sujjóotub xulafaa raashiduna yi ca mat ga ak ca jëfin wa. Dana mat sëkk, buñ jullee dana mat sëkk, buñ rukkoo dana mat sëkk, buñ sujjóotee dana mat sëkk. Waaye adamul fahmi saxiixi li diin moo leen lor. Misaal ma la ci jox, Abdullahi Ibnu Xabaab dafa dajee kenn ci ñoom, dafa dajee moom, da doon dox ànd ak soxnaam. Ñoom nag xawaari yi nag Seydina Ali lañ kontar lool. Dañ dajeeg moom rek ne ko ana Seydina Ali, mu daan ne karamallahu wajhahu, wax li nga xam lépp Yàlla bi Seydina Ali ni mu ko war a taggee yépp tagg. Ñu daat koy rendi ndax li mu wax karamallahu wajhahu ak tagg gi mu ko tagg moom, ñu daat koy rendi. Fekk mi ngi ànd ak soxnaam, soxnaam a ngi toll diggante bay bëgg am gone ba nekk ci weeram. Ñu woo ko ne ko ana Ali, mu ne karamallahu wajhahu. Ñu rendi ko ba génne doom ji ci biir ndax li mu wax karamallahu wajhahu. Ndax adamul fahmi ba tey ñu ngi ci ñàkk a dégg diine li mën a andi. Bañ ko defee ba noppi, ña ko rayoon noonu, mbooloo moomu di dox. Biñ doxee ba romb benn miir boo xam ne ni dafa am ay garabi tàndarma yu ci nekk, am tàndarma yu wadd ci bitti, am ci ku jël benn doom di ko bëgg jëfandikoo, ki mu àndal di ko ma bu ko jëfandikoo, yaa ngi tooñ, yaa ngi tooñ, yaa ngi def lu araam, ndax li yëfi jàmbur la. Nga xam ne kon kooka ma nga jàpp ne mi ngi ci diine, mi ngi koy araam, mi ngi koy wax tàndarma ji, ñetti doomi tàndarma yi muy jël, te seen loxo ngi tax deret ci ay saxaaba yu ñu rey. Waaye ñoom defe nañ ne gannaaw dañoo gëlëm, li ma leen wax ci ku gëlëm rek, ku gëlëm moom du gindiku, day defe ne mi ngi ci dëgg. Lu mu ko reyee ci tagg Seydina Aliyu, keelum def jël ab tàndarma, nee na ko lii daa araam te dagan te rafet, lee rafet na ci moom. Kon nag mi ngi noonu, moo tax adamul fahmi saxiix li diin nekk lu doy waar. Moo tax nañ fexe ba jàng suñu diine, jàngal ko suñuy njaboot. Te liy fëkke bari na, liy sànk gone yi bari na. Mooy waral ngay dégg ñuy tudd kilifa gu baax, ñu wax ca wax joo xam ne sax yow da nga koy tuuba dégg. Mooy lii rek, mooy misaal ma leen jox nii. Ndax ñoom dañuy def na ña ngi ci dëgg. Ku réer moom manees na ko gindi, waaye ku gëlëm moom bu gëmut li nga ko wax, te ñoom duñ gëm li nga leen wax. Kon la ca tane nga fexe bu bañ a gëlëm. Kon ko am njaboot nga jàngal ko. Sëriñ bi taalif na téere yu bari yoo xamante ne nii ñu ngi koy jàngale fii ci daara ji. Nañu fexe ba jàngal ko xale yi, ñu gindi ko ci seen diine. Bokk na ci sax lam wax na ne ci biir téere yooyu wax na ci ne dëgganu ci jullit bi muy def lenn loo xam ne xamul lu atteb Yàlla ca loola. Dëgganu ci jullit bi muy def lenn loo xam ne xamul atte ba, ndax ñàkk xam googu mooy waral loolu. Ba tey ci ñàkk dégg diine, ma joxaat leen ci beneen misaal. Saxaaba yi mas nañoo ànd ci ab tukki, te addis boobu, te loolu addis bu wér a wér la boo xamante ne nii ñu ngi ko jëlee ci Jaabir. Addisu Jaabir la ak Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Ñoom ñoo wax ne kunna fi safarin fa asaaba rajulan minna xajar. Hadis boobu da ci nettali ne ñoom ñooñu dañoo nekkoon ci am mbooloo di tukki, am ci ku aw xeer jam ci bopp, mu gaañu gaañu bu metti ci boppam di nàcc. Mu dem fekk ñoom bi ñu dem amuñ ndox, dañ doon tiim. Biñ demee ba am ndox, mu laaj ne man nu may def? Ah, am ko ko tontu atte boo xamante nii mooy atte biñ gën a miin, mooy iza wujida al maa'u batala tayammum, iza wujida al maa batala tayammum. Te loolu mooy atte bi mooy bi wér. Nit soo tiimee, boo amee ndox, tiim nga yàqu na. Boo amee ndox waratoo tiim. Bu mu ko defee nag ñu ne ko ah, fi ne kay yow moom mënatoo tiim, da ngay sangu. Fekk daa war dafa fekk dafa gént bëgg a sangu farata. Mu laaj leen ne nu may def, man kat dama doon tiim, waaye comme que ndox am na, nu may def? Am ko ne ko rek iza wujidal maa batala tayammum, suñ amee ndox rek da nga war. Mu dem sangu, ba mu sangoo rek feebar ci daal di faatu. Ñun ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, yonante bi tàng ci lool, daal ne xataluuhu xatalahumullah, ala sa'alu id lam ya'lamu. Nee na ñoom de ñoo ko rey, biñ xamul dañoo waroon a laaj. Waaw, moo tax liñ ko tontu de mooy lu wér la, waaye nag fañ ko ko tontoo ak circonstance bañ ko tontoo moo dëppoowul, ndax moom dafa feebar, dafa wér. Ñoom nag dañoo jël atteb ku am ndox sañatoo tiim, atte boobu lañ jël jëfandikoo ko ci moom, jëfandikoo wuñ ci ngànt li war a am ci boo amee gaañu gaañu. Loolu nag moo bari ci dénn ji lool, koo xam day ñëw rek jël filmé ci kaw rek te du xam nu mu demee. Mu ne leen xataluuhu xatalahumullah, wane ne daal ñoom ñoo ko rey ndax réer gañ ci réer. Loolu nag mooy li ma leen wax ni mooy li xew ci jamono ji rek. Bariwaana kon ku ngi rey, bariwaana ku rey nit te defe ne mi ngi jaamu Yàlla. Te loolu toujours nga gis ko wala nga dégg ko ci xabaar yi, nit ku ngi rey defe ne ñoom ñu ngay jaamu Yàlla te fekk bàkkaar la. Boo seetloo na saxaaba bi ñuy wax Xusayfa mi ngi naan ma manaani an ashhada badran maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ana wa abi Suhayl wa ana bi xarajna xabada almusrikuuna alayhima fa xaalu aturiduna Muhammad? Qaala Xusayfa xaalat laa, fal xarbu xudaa wal kasbu fi lxarbu jaiz bi nas xadis Ummi Kalsum bin Aqaba. Saxaaba yi bu ñuy wax Xusayfa dana li ko teye dem ci xare Badar, dafa génnoon am ñum àndal ñu dajeeg yéefar yi, ñu ne leen ah da ngeen di dem ci xare ba? Ñu ne déedéet, ñun dañoo soxla yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bañ demee ba ca moom nag ñu ne ko ah ñun kat waxoon nañ yéefar yi ne duñ ñëw, waaye gannaaw dagan na ci jullit mu fen ci xare bu ñuy xare ak yéefar yi, dagan na ci moom mu wax lu amut. Yonent bi neen déedéet, da ngeen a fasante ñoom kóllëre, wax ak ñoom bu leen dindi loola ngeen waxoon ak ñoom bu mu dañ. Da ngeen njëkk a wax ak ñoom ne leen duñ dem, loola ahd la, ahd la, loolu kenn du ko dindi. Kon nga xam ne tam dégg gis nga déggin yooyu ni ñu wutee, moo tax dégg diine lu jafe-jafe la. Moo tax nit lu ko jaaxal bu mu ci rus te dem ci borom xam-xam yi laaj leen, laaj ba ca war. Ki nga xamante ni nag rus naa laaj, na xam ne li muy def dara baaxu ci, ndax lépp looy def te xamoo àtte ba ca diine def du dagan ci yow, dafa daganut nit ki def dara loo xam ne xamu ko. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la.
Moo tax mu ne fala taxjal axi an tasala, bal yajibu alayka an turaaji al ulama. War na ngay dem ci borom xam-xam yi di leen gëstu bu baax a baax a baax a baax. Bariwaana kuñ laaj masala mu tontu ko, te masala ma mi tontu noonu, boo ko laajoon saxaaba yi danañ ci yàgg lool, duñ ko tontu, danañ ci jël seen temps bu baree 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 bare. Waaye nag ñàkk xam diine ak ñàkk xam responsabilité boobu mooy waral nit ki gaaw a tontu mbir wala mu wax ci loo xamante ni ak yàq rek lay indi. Kon gone yi nañ jàng, buñ jàngee ba xam nag, ñu xam ne ñoo war a taxawal diine, ñu ñëw nag ci fiqhu taxyir, maanaam digle lu baax ak tere lu bon. Waaye nag kooku day lee moo ko war a jiitu. Boo gànnaayoo, boo jëlee xam-xam ngànnaayoo ko ba noppi nag, ñu wax la nag nan ngay def booy woote ci diine. Ndax sallallahu alayhi wasallam nee woon nag kenn koo dugal ci diine rek moo gën richesse bu gën a màgg. Kon kenn nit nga gindi ko ci diine rek moo gën richesse. Kon nag ku ci ne, waaye nag nit ki bu jàngee ba noppi tam ba xam loolu lépp, mu seet nag xam nan la war a woote nit ñi jëmale ci diine ak ndax gën gi xeet bi gën mooy li suñu Borom tabaraka wa taala ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. Nee na gën gi xeet wi gën, gënewuñ ci dara lu may digle lu baax ak tere lu bon. Moo tax ku jàng ba noppi itam danga war a digle ak di tere, ndax amoo droit itam toog ne nit ñi luñ def sama yoon nekku ci, ndax boo ko defee itam bu mbugal mi ñëw dana mën na laa laalaale. Moo tax mu ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Na ngeen moytu fitna, ndax fitna bu ñëwee du caageenu ñi tooñoon rek. Fitna bi Yàlla tege ngir alak ay nit, nee na bu ñëwee bu koy def du caageenu ña ko doon def rek ca la yem. Kon nit ki nga xam ne yor nga sa njaboot, tàggane leen bañ dugg ci lu ñu warta dëgg, bu mbugal may ñëw na nga xam ne bu doo ci mucc. Gis ngeen coow yi am Sénégal yu bon yooyu yëpp, ku ci ne war ngaa fexe ba sa njaboot nga saytu ko ba te xam ne mbugal bu ciy jógee ta nga sa njaboot laal ca, da nga ci am ca bàkkaar, da nga ca mbugal ma mën na laa laalaale. Bàkkaar sax moom ki ko def rek lay yem. Waaw, la tasiru waasiratun wisra uxra, maanaam sëñ Fall daana fileen la tasiru waasiratun wisra uxra, daana ko filee ne bàkkaar du war ñaari loos. Cheikh Mamadou Fadel déggum ba xam-xam bari xam-xam ba ak sell ak xekma ya daana ko filee ci ne an laa tasiru waasiratun wisra uxra, nee na mooy bàkkaar du war ñaari loos, nee na ki def bàkkaar bi rek lay dal. Waaye nag mbugal mi ngi teg nit ki def lu bon, buy ñëw moom ka dend ak moom mën na cee bokkaale. Ki yarul njabootam ba suñu borom am lu ko naqari ba koy faj ci mbugal, nee na kooku moom ñëpp ci bokk, mën naa laal ñëpp. Moo tax mooy addis boobu nga xamante ne ni jëlee mi ngi ci Saxiixul Buxaari yi, muy xaddisu Nu'man ibnu Bashir, mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: mathalul xaaimi ala xududillahi walwaaqi'i fiha ka mathali xawmin istahamu ala safinatin fa asaaba ba'duhum a'laha wa asaaba ba'duhum asfalaha, fa kaana alladina fi asfaliha iza staqu almaa marru ala man fawqahum fa qaalu law anna xaraqna fi nasibina xarqan xatta la nu'azzi man fawqana. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: fa in tarakuhum wa ma araadu halaku jami'an wa halaku jami'an, wa in axazu Ala aydihim najoo jami'an. Nee na kii def bàkkaar nga koy seetaan moom mi ngi mel ne ngeen dugg ci ak gaal. Nee na mi ngi mel ne mbooloo mu duggoon ci ak gaal, am ñu ne ca kaw, saa ñu soxlaa ndox ñaan si ci ñi suuf ndox ñu may leen. Maanaam ñi ne ci suuf ñooy def saa ñu soxlaa ndox dem ca kaw ñaani fa ndox, ba mu yàgg ñu ne ah, ñun tey ñoo bënn ci suuf rek, tey ñoo bënn gaal gi rek ndox mi di ñëw. Nee na bu ñu leen téyee mucc, waaye nee na bu ñu leen bàyyee ñu bënn gaal ga, nee na ñoom ñëpp ay alku. Kon nag ñu bàyyi xel ci loolu. Moo tax mu ne buñ téyee seen loxo nee na buñ téyee seen loxo ñu mucc, waaye buñ leen bàyyee ñoom ñëpp ñu alku. Kon nag téye njaboot gi, yar bi ci ñëpp la war, te lu ci natt bu ci jógee itam bu ñëwee mën naa yaatu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne sayati ala naasi sanawatun xaddaat yusaddax fiha alkaadibu wa yukadab fiha saadiq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono gi ñëw joo xam ne dana dem ba ñu dëggal ab fenkat, nee na di weddi ab dëggalkat. Waaw, nee na jamono ngi ñëw joo xam ne yusaddax fiha alkaadibu wa yukadab fiha saadiq. Nee na jamono dana ñëw joo xam ne dañuy dëggal fenkat, weddi waxkatu dëgg. Wa yutaman fiha alxaa'in. Nee na boobaa itam dañuy wóolu ab warkat. Wa yuxawan fiha al amin. Ki nga xamante ni ku am kóllëre la, ku wér la. Turu al amin ci loolu la jóge. Yonent sallallahu alayhi wasallam Muhammadul Amin lañ ko tuddee, ndax da daan def luñ ko dénk fekkaat ko na meloon. Am na nit ñu wér ñoo xam ne loo leen dénk rek na meloon lay mel. Am na ñoo xam ne même boo leen dénkoon weccet, boo ñëwee weccet doo nga fa fekkoon moom ngay doon. Am na suñ mbokk yu sant bu so yoo xam ne nag mën ngaa ñëw ñu dem faj seen soxla ba noppi joxaat la yeneen kayit yu bokkut ak la nga leen dénkoon. Waaye al amin mooy koo xam ne na nga ko joxe woon la koy joxaate. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono dana ñëw joo xamante ni nag ñi mel noonu ay warkat lañ leen di wooye, ndax wëlbati la ñuy wëlbati lépp. Nee na wa yantixu fiha ar-ruwaybida. Xiila ma man ar-ruwaybida ya Rasulullah? Xaala ar-rajulu taafi. Nee na boobu day dem ba jamono jooju itam dafa mel ne dafa dëppoo réseaux sociaux yi ñu ngi ci gis ñuy wax, nit ñu manqué di ci wax. Nee na day jamono joo xam ne ñooñ ñooy wax. Nee na day dem ba ñooñ ñooy yor seenu làmmiñ di wax. Ñu ne ñan ñooy ñooñu? Mooy nit mooy ñu manqué la ci doon, ku as-safih, ku manqué, ku xelam matut. Léeg-léeg nga gis koo xam ne boo waxee ba da nga xam ne kii wérut moom. Waaw, réseaux sociaux yi toujours nga gis ci koo xam ne boo waxee da nga xam ne kii wérul. Kooku mooy rajulu taafih. Moo tax mu ne mooy rajulu safih yatakallamu fi amrin amma. Nee na ki nga xam daa manqué ba noppi di wax ci lu ñëpp bokk, mu ciy wax ba noppi te xelam matul. Waaw, nit ku xelam matul moom warta wax ci mbooloo. Te léegi gannaaw waxukaay yomb na, waaye toll rek day wax. Loolu tax nag daanaka xam-xam jafe léegi, ndax doo xàmmee gannaaw léegi ñi dëggu ñi dañ leen di weddi, ñi dëgguwul ñu ne ñooy wax ci dëgg, ñi amul xel kese ñooy gën di wax. Loolu mooy jamono jiñ toll nii. Ma ne ko loolu mooy jamono jiñ toll nii. Moo tax nag ku ci ne war nga cee mooy te fexe itam ba sa njaboot di xam ñi ñi déglu ak ñi ñi topp. Waaye boole buñ jëlee seen nopp ak seen ñoom seen, ndax gone moom ndab la ñu raxas ba mu set la, dara nekku ci, waaye loo ci def rek moo ciy njëkk, loolu lay def.
Seen mémoire lañ njëkk a gëm ak lañ njëkk a gis rek, loolu lañ topp. Kon nag ñu bàyyi ci xel baax a baax ba nga xamante ni ñooñu sallallahu alayhi wasallam di wax naan ñooy mujj di wax ci jamono, ñu mel noonu ñu bañ leen di njaboot gi leen bañ a topp. Moo taxoon sallallahu alayhi wasallam ne wax ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Nee na ku gis ci yéen lu rafetul na ko dindi ci loxoom, su ko mënul mu dindi ko mu ñaawlu ko ci làmmiñam, su ko mënut mu naqarlu ko ci xolam. Naqarlu ci xol nag moom la ne mooy la ci gën a néew. Dindi ko ci sa loxo wala nga naqar wala sa làmmiñ wala nga naqarlu ko. Diine moom lu mu wax rek, diine tegul kenn lu mënut, la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Dindi ci loxo nag dafa am ay mbir. Dindi ci loxo doo du caage nag da ngay ñëw rek dindi moom. Réewi tubaab yi sax boo ci nekkee boo dee def loolu moom bu soobee Yàlla léegi dem ci kaso ba moom. Dindi ci loxo moom daa am fu mu yem, sa biir kër la yem. Sa biir kër nag moom yaa ko moom, lu la neex nga fay dogal. Waaye nag réewi tubaab yi boo ko bëggoon def moom du sotti. Waaye nag nga naqarlu ko wala nga wax ko ñi nga dëkkal leen moytu leen lii. Bu fekkee ne loolu moom, ndax fii moom am na hurriyatu ta'bir am na fi, mooy liberté d'expression. Su boobaa mën nga tere loolu, mën nga koo naqarlu, waaye nag bu ko dindee ak sa loxo, boo ko defee loolu mën lañu fekk. Moo tax mu ne yajibu ala man ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar an yakuna faqihan fi ma ya'muru bihi. Xam nga ki toog ki nekk Sénégal ba mu yàgg nga seet ku mel ne Cheikhul Khadim ngay dal ci kawam, wut ay gone ni leen dal leen ci kawam, kontar leen kii. Xam nga kooku digle wàcc na ko. Xam nga kooku al amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, xam nga kooku moom loolu wàcc na ko. Ki mën a jël sa mbooloo di leen dem leen dal ci kooku, dem leen weddi tariixa boobu, dindi leen ko, wala nga yebal leen ne leen dem leen Tiwaawan dindi leen la fa suñu maam Cheikh Al Hadji Malick defoon, dem leen ngeen dindi loola, weddi leen ñooñu, ñooñu baaxuñ, waa Tuubaa itam baaxuñ, kenn kontar leen leen. Loolu xam nga kii def loolu moom tere lu baax, al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kooku loolu wàcc na ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nee na fa in kaana inkaarul munkari yastalzimu ma huwa ankar min al munkari fa huwa amrun bi munkarin wa nahyi wa sahyun fi ma'siyati llahi wa rasulihi. Nee na su fekkee li ngay digle, li ngay tere day jur loo xam ne moo gën a bon la nga doon tere, nee na kon loola màbb diine la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nee na fa in kaana inkaarul munkari yastalzimu ma huwa ankaru min al munkari fa huwa amrun bi munkarin wa sa'yun fi ma'siyati llahi wa rasulihi. Nee na su fekkente ni nii fa in kaana dem nekk na inkaarul munkari tere lu ñu tere, yastalzimu di waral ma huwa ankar loo xam ne moom moo gën a nekk luñ bañ ci lu ñu bañ li ngay bañ, fa huwa nee na amrun bi munkarin, na nga jàpp ne yaa ngi tere lu bon, yaa ngi digle lu bon. Waaw, su fekkente ne nii loolu yooyu ma leen jox misaal rek mi ngi ci, loolu rek doy na ci misaal. Su fekkente ne li ngay digle day jur loo xam ne moo yées, yow nee nga da ngay defar, mën ngaa dem jàngale alxuraan, mën ngaa dem jàngale diine, waaye nga dem di jaxase xolu jullit yi ak di leen weddiloo ñu baax ñi nga xam ne ñoo taxawal diine ji, ñoo taxawal lislaam bi. Nee na kooku boo fekkee yaa ngi def loolu, nee na li ngay def, nee na saxyun fi maxsiyatillaahi la, nee na dox la jëm ci weddi Yàlla, foofu lay dugg. Kon nag loolu la ma ta bàyyi xel la.
Ndax lu ci nekk dañ ko war a defee ci xikma ak xam-xam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu ubbee Màkka, fatxu Màkka, nekkoon naag yéefare ci biir, am yu bari yu mënoon dindi, waaye da ko bàyyi woon noonu, ndax li ñu soog a dugg ci diine muy naxanteeg ñoom. Ba mu ñëwee am na yeneen yu fa bàyyi yu bari, bàyyi ko noonu, te bu ko neexoon du toloreeti dara. Ndax boobu bi mu ñëwee mën naa toj kaaba gi sax ba ci fondation bu njëkk baag yépp, waaye lépp dafa bàyyi woon noonu, ndax booba ñooñu dañuy soog a dugg ci diine. Te lu ci ne bu wax wa tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas, diine ji daa xalaatoon ne dana dem ba am doole. Jamono ñu toll ni amul doole, waaye dana dem ba am doole. Moo tax nag nit ki buy digle wala muy tere itam ci xam-xam la koy teg ak ci xikma. Da ngay seet lu mel ne sulhul Hudaybiya bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa signé yéefar yi ay accord. Loolu stratégie la woon rek ngir diine ji ñoŋal diine ji. Biñ ñëwee toog war a bind, yéefar yi dañoo am seen kuñ yabal mu teewal leen, muy Suhayl Ibnu Umar moo teewaloon yéefar yi. Seydina Aliyun di bindal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko Seydina Ali bindal bismillahi rahmaani rahim. Suhayl ne ko déet, bismika allahumma, ama Rahman la arif, Rahman xawma ko. Bindal. Yonent bi ne ko waaw, bindal bismillahumma sallallahu alayhi wa sallam. Wàcce boppam ak di jàngale ne lépp ci stratégie lay doon lay jàngale foofu. Ne ko bindal, bind ko ni mu ko waxee. Mu daal di bind loolu. Diine ay émotion du ko diine émotion du ko taxawal. Diine xam-xam moo koy taxawal, waaye émotion du ko taxawal. Ci xam-xam rek la war a taxawee. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko bindal lii mi ngi jógee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko déedéet, bindal Muhammad ibn Abdallah, bul bind bu doon Rasulullahi, ñun duñ fi toog ak yow, ndax kon duñu xeex ak yow. Yonente bi ne ko faral Rasulullahi. Seydina Ali ne ko yooxu, ne ko duma ko far, duma ko far. Nan lay faree Rasulullah? Comme que yonente bi moom jàngutoon, mun taxam mbind bi. Ne ko wan ma fa mu toll, wan ma fa Rasulullahi ji toll. Mu wan ko ko, yonente bi faral ko boppam. Yonente bi ne ko yaa Ali, effacé ko. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon wan ma fi mu nekk. Mu wan ko ko, mu yonente bi kiyel ko boppam. Ne ko laa am xuuka. Seydina Ali ne ko wallahi laa am xuuka abadan, duma la effacé mukk. Mu ne ko wan ma ko fi mu toll. Yonente bi ko effacé boppam. Ne ko kon bindal loolu. Mooy bind kon lii mooy li Muhammad Ibnu Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag enthousiasme ak sincérité taxawul ci taxawal diine. Diine ci xam-xam lañ ko def. Émotion itam taxawul diine, taxawalul diine. Digle itam ak tere, su fekkee daa nar a jur lu gën a bon la nga doon digle, kon digle ga du nekkati digle, waaye ak sànk lay doon. Loola moo waral ñu dem ba nga gis koo xamante ne nii day taxaw Mën a jékki-jékki rey nit te deret ni mu araame dafa doy waar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci hadiisu Barida boobu, min hadisi Barida annahu sallallahu alayhi wasallam qaal: qatlul mumini a'zamu inda Allahi min zawali dunya. Nee na rey nit, kenn nit moo gën a rëy ci Yàlla nga effacé àdduna bi yëpp. Rey benn jullit moo gën a garaaw nga effacé àdduna bi yëpp. Waaye nag li ci gën a doy waar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne, nee na man amana ay ahta al amaan rajulan ala dammihi fa xatalahu fa ana bari'un minhu min al xaatili wa in kaana al maqtulu kaafiran. Nee na même bu dee ab yéefar nga nax ko ba mu am yaakaar ci yow nga rey ko, nee na dañ nga ci man. Te nee na ki ñu rey même donte ab yéefar la, nee na dañ naa ci yow. Te da nga gis fii koo xamante ni day dem ci ay yéefar naxante ñoom, dugg ci ab biis wala yu demee noonu, taal biis, te da leen a nax. Te yonente bi nee na boo leen naxee, bu fekkee ne dangaa dal nit ki ba xelam dal nga rey ko, nee na dañ naa ci yow. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tam nee na awwalu maa yuxdaa fiihi yawmal xiyaamati fi dima. Nee na yawmal xiyaamati li ñu njëkk àtte mooy ku tuur deret, moom lañ njëkk àtte. Loolu nag boo dégloo ba den addis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan awwalu maa yuxaasabu alayhi al-abdu as-salaat fa salaatu xaqullahi wa dima xaqul ibaad, xaqul ibaad. Dafa am addis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan li ñu njëkk a seet mooy julli, waaye loolu dàqantewut ak lii, ndax lay àq Yàlla la, waaye deret ji àqi jaam ñi la. Waaw, kon bu dee ci àq Yàlla ji lee la muy julli gi, waaye bu dee ci àqi mbindeef yi moom mooy deret ji. Ndaw ñi nag war a roy bu baax a baax a baax a baax, te xam ne jàng mënta ñàkk, gëstu itam mënta ñàkk, te lu mel ne xob itam lu ñëw yóbbaale la, loolu itam baaxul ci nit. Sëñ Abdou Lahad nee na nit day mel ne ëkk te bañ a mel ne xob. Waaw, waaye ku oyo koo xam ne lu ñëw yóbbaale la, loolu ak waye di mënu ko weesu. Maa ngi leen doon wax ne ci tàmbali bi ndaw ñi at yi ñu amoon bi ñu ànd ak sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi at yi ñu amoon, waaye boo ñëwee ci Sëriñ Tuubaa, mag ñi àndoon ak moom seeni at bariwutoon, ndax 1895 bi sëñ bi dem ci géej gi, ñi àndoon ak moom ñu ci bari seen at bariwutoon. Bu dee ku mel ne sëñ Issa Diène 30 at la amoon. Sëñ Massamba Diop Sam 43 ans la amoon. Sëñ Mbàkke Bousso 31 ans la amoon. Sëñ Daaru Asan Njaay 37 ans la amoon. Moom la sëñ Tuubaa doon seede ne nit mënta am ci jaamu Yàlla, kenn mënu ko raw ci jaamu Yàlla daal. Lu ko nit ëppalee daal du caage nag ci jaamu Yàlla nga ko ëppale. Maanaam lu ko nit ëppalee daal coobare suñu borom la, waaye du ci jaamu Yàlla mënoo ko cee raw. Maam Cheikh Ibra Fall 40 at la amoon, 40 at, ndax boobu mi ngi gane àdduna 1855 ca Touré Atu wala gane àdduna. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana moom daa niroog Seydina Aliyu, ndax Seydina Ali bi sëñ bi sallallahu alayhi wasallam di woote 10 at la amoon. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana moom 9 at la amoon. Moom moo xaw a niroog moom foofu ci fànn boobu. Sëñ Daam Abdourahman Lo 40 ans la amoon, 40 at. Maam Thierno Birahim 33 ans. Maam Cheikh Anta nga xam ne moom la ñuy màggalal ci semaine bi, moom arafi Touba la amoon, muy 28 ans. Wax nañ ne bi ko sëñ bi jox Daaru Salaam, boole na ko 100 donga. Sëriñ Afe di rakk ko sëñ bi, moom itam mi ngi amoon 24 ans. Sëñ Adama Gueye 51 ans la amoon. Kon nag ñu xam ne at yu bari nekkut ci taxut a jàmbaare, waaye kuy toog rek di wax naan damay bàyyi ba doon mag def lii def lii, kooku da nga ko narut rek, waaye na nga ca jéem la nga ca man. Ndax dañuy wax ne duma roy sëñ bi, wax ju yàqu la. Ndax bu ab avion jóge woon fi jëm Sénégal, nga génn dox jëm ci wet gam jublu rek, yow yaa ngi koy roy. Loo ca am nag te mën naa am boo ko jéemee, Yàlla dalay day ful la nga doon def, mën na koo nangu, ndax innamal a'malu binniyati. Boo ca jéemee rek, Yàlla mën na koo motti loolu. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa, dañuy ñëw ci dénkaane sëñ bi sax, moom lañ bëgg a tëjee waxtaan wi. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne su ngeen demee ba melokaanu jamono bëgg leen a soppi ci yoonu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na ngeen delluwaat fa saasa, na ngeen ci delluwaat fa saasa. Ne woon na ku jël nit ñi di leen wettalikoo, nee na doo eggati ca borom nit ña, dañ dox sa digganteeg Yàlla mi borom nit ñi. Waaye boo wettalikoo Yàlla nag mi borom nit ñi, dana la boole nit ñi jariñ. Sëriñ Tuubaa waxoon ne tam ñetti mbir a fi nekk: li ngay def ngir Yàlla ak li ngay def ci yoonu Yàlla, nee na ay mbóot rek nga ci jële. Nee na li ngay def ngir àllaaxira, nee na ay leer rek nga ci jële. Waaye nee na li ngay def ngir àdduna nag, ay lëndëm lëndëm ak lënt lënt rek nga ci jële. Nee na lépp luy dox sa diggante, lépp luy dox sa diggante ak Yàlla pakk la, lépp lu la jegeel Yàlla bunt la. Kon nag foofu la ñuy tëjee waxtaan yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom képp ku fi ñëw, tànk yi nga fi doxe te mënoon a dem ci leneen, nga bàyyi loolu lépp ñëw toog fii. Tànk yi nga dox, yi nga dem ak yi ngay ñëw yépp, suñu borom def ko tuyaaba ju rëy rëy rëy, fay la ko, fay ko sa njaboot, fay ko képp ko la xam ak képp koo mos a gis. Ndax suñu borom bu ko neexee mu ful mbir, ful goo xamante ne nii sax day li tax ab jullit sax dem sawara jafe ko mooy loolu. Ndax boo defee mu dëneer lu tuuti, nga jéggalu mu jéggal la, nga def lu baax mu ful ko, ndax yërmandeem. Maa ngi leen doon wax ci waxtaanu daaw yi ni la am na ci saxaaba yi ñuñ jàppoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ne di seen mbooloo mi, am ci gone ko daw ba egg ci waajuram bu jigéen. Waajuram fekk dañoo réeroo woon, waajuram bu jigéen jël ko taf ko ci dënnam, nàmpal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen ngeen kee? Ñu ne waaw. Muy leen ndax kee dana jël doomam ji di ko def ci sawar? Ñu ne ko déedéet. Mu ne yoon, mu ne Yàlla moo ne li mu koy jur jur de, Yàllaa ko ëpp yërmande ci moom. Loolu moo waral muy jël jëf yi di ko ful, di bàyyi ñaawteef yi di ko effacer. Kon képp kuy jéem rek, Jullit buy jéem rek, wax nañ ne sax képp ko ma sa wax laa ilaha illallah rek du dem sawar. Kon nag Yàlla bari na yërmande, waaye suñu borom daal li mu bañ ku féttéerlu daal moom di ko défier, kooku moom doy waar. Moo tax mu ne Yàlla indi la fi ngir jaamu Yàlla, nga wan ko gannaaw. Yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kon ñu jox sëñ Alxaaji Jaxate. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.